Surtout ku ànd ak askan wi ak li nga jàkkaarloog nu mu munta toll ak lu ñu la mën a won ci màndargay doole, warul fees sa bët. Te ñu ngi sant Yàlla bi ñu àndeek yéen waa askan wi. Ba tax ñu ne leen li fi xew démb dafa mottali rek li ma waxoon barki démb ci sama kàddu, mooy ay sàmbambooy yu daje daa di mbubboo justice ak atte pour wëyal dogalu Macky Sall wala ndigalu Macky Sall. Muy lenn Ousmane Sonko mi nga xam ne jaaxal na ma bu fi jaaxal yem, tiital na ma bu fi tiit yem, te xam naa ni bu ñu jàmmarloo ci élection, ku nekk yor sa xob war a sànni, mënuma am fu ma jaar ba duma duma, donte moom sax amul droit ci élection ba. Waaye bu dee moom moo xalaat loolu, mu gën koo bir ni ku mu teg ci ay ndongoom, bu ñu demee élection amul benn chance suñu kanam. Mu ne kon foofu kooku faw rek ma pexeel ko. Lii ngeen di gis yépp te yéen a ko gën a xam, lii rek moo ko waral. Wax naa leen nag ni problème bi gën a rëy ci Sénégal mooy problème mu justice. Su ñu nee justice nag, maasaale wuñu ñëpp, waaye ay magistrat la yoo xam ne matuñu 10, waaye saa su nekk rek am ñu ci yokk. Liste bi ngeen yoroon, yokk leen ci bis ni ki démb ñett ñi nga xam ne ñoo àtte démb. Boo gisee nag mbir mi di dem nii, boo gisee mu mel nii, dafa am lu ci Macky Sall di jublu. Li xew démb, ñaar la ci Macky Sall doon jublu. Ba ca njëkk mooy dalal xelu magistrat yooyu ne mën ngeen def lu ma leen sant te dara du leen ci fekk, ndax yor naa réew mi, yor naa alkaati yu doy, yor naa ay policiers yu doy, kenn du leen laal. Ma gëm lu ma wax ñooñu ni Macky Sall ma ngi leen di nax, ndax ñun li ñuy xeex du ci benn fan, du ci benn weer. Waaye li ma wax keroog dinaa ko waxaat: képp koo xam ne jóg nga ci lu dul dëgg, jublu ci rek lor ñu ilaa yow mi diin, fu ñu la mën a delloo li ñu def, dinañ la ko delloo bu soobee Yàlla. Mooy tey, moo xam tey la wala suba wala gannaaw ëllëg. Rax ci dolli dalal xel magistrat yi wala yenn magistrat bokk dem ba mbir mi ñu def ko seen mbiru bopp. Xam nga kuy àtte da nga war a àtte ak mbir mi nu même suñ la critiquer, nga war a àtte nit, da nga war a jël hauteur àtte ko, wax rek li nga xam ne moom la yoon wax. Waaye comme dama faral di leen critiquer te ñeme ko, ndax ay nit dong lañu, du ñu malaaka, du ñu yonent, ay nit kese lañu. Barki démb ak démb ñu nekkoon fii ci université ak école yi di dox, dugg ENAM, génn, ñu jox leen robe ñu sol. Ñenn ci ñoom foog nit egg nañu maqaama boo xam ne kenn waratu leen wax suñu juumee ne da ngeen juum, bu ñu dëngee ñu ne leen da ngeen dëng, te Yàlla xam ne ni ñii may wax ni dañoo dëng. Loolu ñu leen di critiquer nag métti na ci ñoom ba ñu jàpp ni dañoo war a fayonteeg Ousmane Sonko, jàpp ni loolu day tax ba keneen ci Sénégalais dootul ñeme critiquer justice ak magistrat. May leen bu ngeen xamoon ki ngeen ko séqal, di ngeen xam ni man loolu du dara ci man. Ñaareel bi ci Macky Sall jublu nag mooy càmbar ñun suñu ndëgërlaay ci xeex, suñu ndëgërlaay ci jàkkaarloog moom. Ma dellu wax leen ni li ma waxoon 2021 laay waxaat tey, ndax lépp lu fi xewoon 2021 xewaat na fi, wala sax lu ko gën a garaaw. Situation bi ñu toll, la xewoon 2021 muy jóg bëgg a pexeel benn nit ci ay complot ki tappale ba yow askan wi nga jóg ne du fi amee. Tey ñu ngi ci situation bu ni mel, amul dara lu ci soppiku, waaye am na sax lu ci yokku, ndax su dee 2021 benn tappale nga doon toppee Ousmane Sonko, tey yaa ngi koy toppee lu mat ñett wala ñeenti tappale. Su doon 2021 coowal mandat amuloon, tey coowal mandat am na. Kon tey réew mi toll na foo xam ne ku mu tiitalul ci Sénégal, dara dootul tiital. Mu jàpp nag ni ci tolluwaay boobu ñu toll, fokk rek mu daal di càmbar ñun suñu dëgërlaay ci xeex bi. Moo tax ma ne leen li ma waxoon 2021 dama koy wax lu ëpp loolu. Dama ne woon woo naa ñépp pour résistance, pour bañ, ndax bañ mooy li nga xam ne mooy màndarga bi gën a suufe ci màndarga nit boo xam ne am na dignité. Nit koo xam ne bañ na lu dul dëgg, nit koo xam ne Munul d'accord ak lépp loo xam ne mbirum tappale la. Bu nit demee ba sañatul bañ, dara desu fi. Loolu mooy résistance. Ni ma ko waxee woon ci bam laa koy waxaat tey jii ci bu gën a tàng sax, mooy woo Sénégalais yëpp ñu jóg taxaw jàmmaarloo ak jàkkaarloo ak Macky Sall. Bu mu yaakaar ni nag xeexu benn fan la wala ñaar wala juróom, parce que jamono ju nekk ak nooy xeexee. Xeexu mars 2021 ak xeexu diggante mai ba décembre 2023 bokkuñu, ñaari xeex yu wute la. Waaye Olof dafa ne sàcc sabar, sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee mooy jafe. Nee nañu Ousmane Sonko du bokk ci élection bi. Aywa, nañu dem, waaye fan lañ koy yàkkee, dinañ gis fu mu jëm ci Sénégal bi. Moo tax nag ma woo ñëpp, militant, militante, sympathisant, sympathisante, waaye képp kuy sénégalais te am looy bañ, ndax ñun dañoo juddu ci dignité. Sénégal dañoo juddu ci dignité, dañoo juddu ci liberté, fekk fi démocratie boo xam ne suñuy maama ko fi bàyyi woon. Loolu yépp tey ñu bëgg ñu koo xañ, def ñu jaam ci biir réew mi. Képp koo xam ne xam nga ni lii di raam fi muy jëm mooy nooteel goo xam ne suñuy sëtaat sax dinañ leen noot, ma lay woo ci nga jóg taxaw ñu jàkkaarloog Macky Sall. Lu mbir mi laaj rek nañ ko def. Yàgg naa wax ni Macky Sall amul dayo, amul doole gu mu mën a jàmmaarloo ak sénégalais. Bu dee askan wi yëpp jógandoo na ci benn fan, mbir mi réglé. Ma dellu di ko feddali, Macky Sall ak ñépp ñu mu àndal ci tappale yi mu nekk, foog ni mun na noog sénégalais yi. May woo sénégalais yi ñu jóg taxaw jàkkaarloog ñoom. Man de pare naa ci loolu bu yàgg. Teyit du ma bouger mètre ci li may wax. Ndaxe mbaay yi am yépp naan yaa ngi woote ay waxtaan ak yu demee noonu, noo mu nee woo ay nit waxtaan ci jamono jooju yaa ngi yor sa paaka ni dama leen di rendi. Loolu rek doy na ci màndarga ni kii li muy wax sincèreul ci moom. Kon ku yaakaar ni foofu la mbir yi di jaare, nax nga sa bopp. Moo tax ma ne je réitère mon appel à la résistance. Te mën nañ ko, xam nañ ko, am nañ nuñ ko defee. Mu des nag ma bëgg a waxtaan ak militants yi ak militantes yi. Yow militant bi, yow militante bi, yow laay waxtaanal. Li may waxtaan yedd la taxul ma wax ko, xas la taxul ma wax ko, ŋàññ la taxul ma wax ko, ndax man awma lu dul yow militant bi. Li ma doon yaa ma ko def. Su ma nekkee fii ba heure bi mën a jàkkaarloog yow di wax, mën a jàkkaarloog Macky Sall di résister, yow militant bi yaa ma ko def. Kon ku ma naw laa, ku ma naw nga, ku ma bëgg la nga, ku ma sopp nga. Kon li may waxtaan luy defar la, waaye bu ko jàppee ni dama lay ŋàññ wala dama lay wàññi. Yow militant bi, yow yaa wax ni yow projet bi moo la ñor. Ñun ñoo njëkk a taxaw ne ñun projet la ñu andi, andiwuñu jëmm, andiwuñu mbokkoo, andiwuñu diine, waaye projet la ñu andi boo xam ne dafa war a defar Sénégal. Te bu Sénégal defaroo, ñépp bokk defaru, amul kii fii la.